Ibou, xibaar yi dañ koy tàmbalee ak mbir mu tiis mi mi ngi xew ca Diourbel. Benn accident moo am ca yoonu Poroxaan, juróom-ñetti nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken, am na ci 14 yu am ay gaañu gaañu.
Ñu 14, soxna Naata, yoo xamante ne jamono ji ñoo ngi ca l'hôpital régional bu Diourbel. Ñu ne nag jéye jee ngi xewe fi nga xamante ne mooy Nebe, nekk dëkk bu nekk ci département bu Diourbel. Ñu ne nag woto bi moom mu ngi doon dem Poroxaan laata rek muy mbëkkanteeg benn bus Tata ak oto boo xamante ne dañ koy duppee Mbàkke Touba. Ñoo mbëkkante nag, ci nga xamante ne nag ñoo ci ñàkk seen bakkan toll nañ ci juróom-ñett. Ni nga ko waxee léegi, 14 ñoo ci amee ay gaañu gaañu, soxna Naata.
Ñu wax ci leneen, Ibou, muy génnub àdduna soxna Jaaga, di soxna si ndem si yàlla Thione Seck. Moom kañ lañ koy rob nag, xam nañ ko?
Waaw, xam nañ ko, soxna Naata. Ñu ne nag dépouille bi, maanaam koor gi, tey lay yegsi bu 2 waxtu jotee. Ñoo fas yéene nag da jébbal ko borom bu 5 waxtu jotee. Ñu ne nag ay jege ñaalem lu ñuy sàkku rek noonu amul cérémonie troisième jour, amul tamit huitième jour, lépp tey lañ ko fas yéene yemale, ñaanal ko fa mu jëm gënal ko fu mu bàyyeekoo. Ñu wax ci ñeneen, rawatina association bu Cité Ataya. Jamono ji nag ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu taxaw leen, ndax nee nañ li ñuy dund metti na, amatuñu kaaraange. Li koy firndeel, 3 fan ci weeru mars atum 2023 amoon na fay ay lakk-lakk bu metti. Loolay amaat 25 fan ci weeru juin atum 2023 bi ci mujjee nag 2023 janvier bi ñu génn, maanaam barke démb rek démb. Boo waral nag ñooñe di sàkku rek ci kilifa yi ñu xoolaat lépp lu aju ci wàllu technique bi foofu, jaarale ko ci escalier ak disposition nécessaires yi ngir ñu mën a moytandiku li ni mel. Bu ñu jógee Cité Ataya, dañuy dem fi nga xamante ne mooy Caaroy Gaar. Foofu nag askan wa, rawatina ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi, ñooy sàkku rek ci promoteurs yi ak kilifa yi ñu jàppale leen ci seen marché boobu nga xamante ne am na 70 at tey yoo xamante ne ñu ngi koy tabax ak léegi. Leneen lu ñu bëgg mooy ab terre bi nga xamante ne moo fa nekk, ñu tabaxal leen ab passerelle bu leen di yombal dëkk dem beeg dikk bi. Dañ ciy teewlu kenn, Moussa Wade moo wax ci turu collectif boobu. Ñu teewlooy kàddum ci micro Abdoulaye Anne.
Ku yërëm doomu aadama wala nga di ko ñeewante, yaakaar naa war nga noo yërëm, war nga noo ñeewante, ndax lu jege juróom-ñaar le 2 novembre 2018 la ñu tojam marché bële. Bunt yi war nañ koo dagg-dagg tëliyee ca ne, ndax tabax ba la muy rafet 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 lépp, bu amul yoon du sotti. Maal ba jigéen ñi nga gis ñu toog ñëpp ca maalee lañ jëm, maal ba kenn jéemu ca dara. Eiffage jàmbaar la, waaye nag état faru ko. Li leer nag li nga xëy duñu ko nangu. Seen saxaar gii jëlee nu feeno nekkan di daw, nun nuy taxawaalu moom dootuñu ko def moom. Bàyyi boon ñu sàkkal nu pexe, ndax fi ñu jëlee defuñu fa hôpital, defuñu fa ab école, saxaar ga wutub xaalis lañ fa def, te nee nañu saxaar gaa ngi liggéey ay milliards. Kon nag nañu jël milliards yooyu àggalee ci sunu marché bi. Danoo bëgg Amadou Ba nañu visite si marché bi seet ko. Amadou Ba nanu may audience, régleel nu marché bi, président balaa dem mu inauguré ko. Noonu loolu lan soxla.
Bu ñu jàll ci wàllum politique ak njiitu réew mi, président Macky Sall, mi ñu ne dafay dalal ñi ñu recalé ci parrainage bi ci benn audience tey jële.
6 waxtu lañ ko jàpp. Collectif boobu nag, ci fàttali soxna Naata, ñu ngi doon sàkku ci fan yee ñu génn rek, jaarale ko ci ab lettre ngir njiitu réew mi àddu ci lu ñu jàpp ne daal jaarul yoon, ndax ñu bëri ci ñoom rek dañ leen génne ci liste ñi war a dem rek xëccoo ji boppu réew mi. Ñu ne nag tey lañ leen dalal. Ñoom nag ñu ngi doon sàkku rek ci njiitu réew mi ñu xoolaat li nga xamante ne mooy taxawaayu opposition bi, rawatina leader yooyu sampoon seen ndënd rek, ndax nee nañ bokk na ci li mën a ñoŋal suñu démocratie. Ñoom nag am na ci ñoo xamante ne rek ñu ngi lay xaarandi tey foofe ca palais de la République, soxna Naata.
Ñu jàll ci CAN bi am fële ca Côte d'Ivoire. Gaynde yu Sénégal nag ñoom daanaka def nañ performance bu njëkk ci match poule yi, ndax yépp la ñu gagné.
Carton plein la ko tubaab yi di woowee, maanaam lépp la ñu gagné. Loolee may leen 6 poñ, 9 poñ. Dugal nañ tamit 8 but, encaissé benn. Loolu rek di tax nag ñu fësal seen taxawaay. Comme ni ñu ko waxee, nee nañ kontaan nañ lool seen performance, waaye mel na ni compétition baa doog a commencé, waaye nag fi mu ne nii dinañ gën a dëggal seen tànk rek ba gën a sori ci compétition bi. Lu ñu bëgg rek mooy garder Seen titre, soxna Naata.
Ñu wax ci CAN bi ba tey, rawatina fii ci Sénégal. CAN bi, xam nga ni bokk na ci itam ambiance yi ci fan zone yi, lu ci mel ni ci monument Renaissance. Foofu les supporters yi bëri woon nañ fa loolu.
Bëri woon na fa ñëw rek kër gunge si gaynde yi. Ñu bëri si ñoom nag teewoon yore raaya wala lépp luy màndargal drapeau réew mi ngir taxaw ñi nga xamante ne ñooy gaynde yu Sénégal. Ñu ne nag ambiance bu moom neexoon na lool, rawatina rek bi ñu dóoree Guinée 2 bal ci dara. Maimouna Ndiaye ak Modou Diop am na ñu ci jot a tasal.
Vraiment kontaan nañu parce que premier mi-temps bi xaw naa tiit, deuxième mi-temps bi gaynde yi ñëw nañu, wane fulla ak fayda, wane jom. Instant yi moom, macha Allah quoi, wan nañ ne daal dinañ dem sori te incha Allah moom yaakaar naa ne coupe bi moom day ñëwaat Sénégal bu soobee Yàlla, incha Allah.
Match bi tey, au début dañoo calmoon, xam nga, bañ a, voilà, bañ a faire mal et tout ça, mais à la fin wane nañ ni carrément ñun ay gaynde lañ, vraiment ay gaynde lañ. Au commencement te ça sera comme ça jusqu'à la fin.
Premier mi-temps bi neex na trop, deuxième mi-temps neex na parce que victoire Sénégal suñu victoire la quoi en fait, comprendre Sénégal Guinée lépp c'est même famille quoi en fait.
Ëpp doole, maa gën a féetee xale ëpp gaa yi sóot, dama ko yóbbu premier mi-temps, ma nax ko, defal ko 0-0. Kaba jaawal, xam nga bopp bi daa rëy. Xam naa moo sóor yi nañuy doon dala di xeex, xam nga ñoo ko dàq xeex, ñun fii lañ juddoo. Deuxième mi-temps dama ko nax, ma dugal ko benn boy bu ñu doon Pël Fuuta.
Dafa leer.
Iliman Ndiaye.
Feneen fu mu xumboon lool, soxna Naata, terrain ak APS foofee ca Parcelles Assainies, bëri yoon na ay nit tamit ñu ñëwoon rek ngir seetaan match foofee mu amoon fan zone bu mag. Sénégalais yi nag nee nañ kontaan nañ ndax Sénégal mérité na li nga xamante ne am na ko ci poulam bi. Mamadou Fall ak Amadou Ba ñoo fa doxantu woon.
Sénégal jiitu ci poulam gannaaw nag ñetteelu match bi mu daanee Guinée Conakry 3 bal ci dara, match boo xamante ni gaynde yee ko dominé, jàpp kon fan yu bëri yu ñëwoon seetaan bile match ci terrain ak APES ci fan zone.
Bi neex na, entre ñaari équipe la, ñaari pays frère la. Waaw, tey Sénégal yàlla moo am kii rek, moo am chance pour gagner, mais nag vraiment match bi neex na quoi vraiment. Match bi waaw ne métti na de, métti na, métti na, métti métti na, méttiwul.
Match bi, comme ni ko ñëpp gisee, ah, donc les joueurs, ils ont bien joué. Donc wane nañ que ni seen standing bi ñu nekk ñu ngi fa ba léegi. Donc champion d'Afrique bi ñu nekk ba tey ñu ngi fa, te pour man amul benn équipe bu mën a të Sénégal quoi.
Nañu taxaw fi ñu teg suñu tànk foofu la. Loolee nag moo war a doon objectifu joueurs yi ba ni ñuy jëlee Coupe d'Afrique bile mu doon ñaareelu yoon.
Ñu góorgóorlu rek quoi, ñu avancé pour kii yeneen match yi. Waaw, Yàlla ma ñu chance ñu demaat, incha Allah.
Beneen phase mooy élimination directe, te dañ ko nar a jël comme ni ko nar a jëlee match yi rek, di gën a góorgóorlu, gën a ñaax Lions yi pour que ñu gën a redoubler d'effort match yi di ñëw.
Sénégal nag dana dajeek ci huitième de finale yi ki jël ñetteelu place bi ci poule A bi, mën naa doon pays organisateur bi di Côte d'Ivoire.
Naata, fii lañ koy yemale. Delloo lenge yi nga doxal ba ci kanam.
Merci beaucoup Ibou, félicitations encore une fois aux joueurs. Macha Allah, di ñaan Yàlla xeeb dolli rek ñu dem ba final, incha Allah, jël coupe bi indi ko. Voilà, lundi la ñuy footballaat.
Incha Allah.
Gambien nee nañ seen entraîneur bi démissionné na.
Ah bon?
Waaw.
Ah.
Delloo Lenge yi, waaw.
c'est dommage.
Gana tamit dàq nañ seen entraîneur.
Ñoom tamit.
Waaw.
RMC aussi annonce la démission de Djamel Belmadi, l'Algérien.
C'est les conséquences des contre
Ah ouais, Jamel, il doit démissionner.
parce que tamit
Il doit démissionner.
On l'a Oui,
Deux éliminations de suite. au premier tour.
Pour un ancien champion d'Afrique, je pense qu'il n'a plus la solution, quoi. Et là, il faut qu'il y ait un déclic, et le déclic tey lu koy provoquer mooy nga ut beneen entraîneur. Mu am choc psychologique buy am ci groupe bi. Donc mënatul quoi.
C'est bien dommage. En tout cas ñun suñu gaynde yi, ñun ñu ngi seen ginnaaw ba tey.
Waaw, Mourabitoun
rawatina waa Abdoulaye Seck ci Mbour Coose, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Dégg naa démb koñ ba yëngu woon na lu bari. Voilà, macha Allah.
Dafa rëy.
C'est bien, ñun ñëpp dañoo kontaan.
Te yàgg na koo dugal nag. Dafa amagul woon chance am.
C'est ça.
Mais il a été patient ba ñu dugal ko.
Nekk nit.
Nekk nit, calme. Xam na li mu mën. Day ne heure bu ñu ma dugalee rek dinaa def lu ma war a Léegi football, il faut être patient rek.
dañoo nekk nit rek.
Mais toog ci baa bi di ñaxtu moom amul solo.
Famille football, c'est pas évident sur le plan psychologique, parce que zone la boo xamante ni fitna dafay am. Muy Israël. En parlant de ça sax, Palestine aussi qualifié nañ ca Coupe d'Asie pour la première fois. Moo lay woon ni le foot li mu mën. Voilà, malgré bombe yeeg yu ni mel, ñoom ña ngay di bégal seen askan di football ba Yàlla def na qualifié na ñoom it ca huitième de finale Coupe d'Asie.
Espérons que ni football bi di def xol yi itam, ñu defee xol yi noonu ci lépp. Voilà, merci Chérif. Ci kanam, bu leen fàtte jàngat bi, dinañ ànd ak docteur Adi Ba, nekk professeur ca FASTEF. Suñu gan tey jile Fatou Ndiaye Diop Blondin la, moom mooy coordonnatrice adjointe Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak moom ci waxtaan bi. Léegi ñu yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey.